Nag dañ leen di waxtaanal benn waay boo xam ne daal ñaari soxna la am, bàyyi ba ñaari soxna yi dem xew, mu sëgg ci élève buñ ko jox, élève bu am 15 at, yegg ci kawam ba xale bi jële ci ëmb. Moom coiffeur boobu di wuyoo ci turu Cheikh Diallo, am lu toll ci 29 at. Moom day dañ ko tuumaal, benn élève bu jigéen daal ko tuumaal, toll ci 15 at, wax ni daal ni da ko doon sàkku. Mbir mi nag, sàkku ga ab ëmb la ca xale bu jigéen bi jëlee. Xale bu jigéen bi itam daanaka fa mu jógee ba ñëw ci moom, dinañ leen ko nettali. Waa ji defeere nañu ko, ñi ngi koy déglu. Mu mel ni loo xam ni la bett na askan wa, bett famille xale bu jigéen bi, rawatina nag ñaari soxna yi nga xam ni ñoo ànd ak xale bu góor bi di wuyoo ci turu Cheikh Diallo. Dinañ ci ñëw. Kon mbokk yi, lii mooy ponk bi. Boo leen taaxeeloo, ñu ñëw ci fee yi. Fee yi nii la demee. Mu mel ni daanaka mbirum viol la moo xam ni ma ngay wëlle ñaay ci dëkk boobule. Mu mel ni nag waa ji moom, xale bu jigéen bi tonton dong la ko doon wax, ndax joxoon ko cëram. Xale bu jigéen bi mu ngi am 15 at, nekk ab élève. Mu mel ni daanaka waa ji da ko sàkku, sàkku goo xam ni daal da caa xaabaabal ba xale bu jigéen bi jële ci ab ëmb. Ndax nag li ko waral mooy xale bu góor bi dafa topp teyu bakkanam ba def lu ni mel. Xale bu jigéen bi wuyoo ci turu Ka Diallo, toll ci 15 at. Moom nag daanaka dëkk ba mu dëkk ak fi xale bu góor bi dëkk sorewuñu dara. Mu mel ni xale bu góor boobu nekk di yëngu ci wàllum wat, nekk ab coiffeur. La mu def rëy na loolu, ndax dafa bàyyi ba ñaari soxnaam génn dem xew, mu jël xale bu jigéen bi boole kook ay doomam, ñaari doomam, ñu fanaan ci benn lal. Bi ñu tëddee, ñu tàmbalee gëmm ay gët, nekk ci nelaw yu xóot a xóot a xóot. Ca la nag xale bu góor bi jël loxoom dugal ko ci kanamu xale bu jigéen bi, di bittar ñi ko ka mën lañ ñi ko. Xale bu jigéen bi sentir lu ni mel, daal di yeewu, nar a yuuxu, mu taf gémmiñ gi. Taf ba nag, bu nu sukkandikoo ci xale bu jigéen bi, ñàkkul ni dafa am ay effet mystique, ndax ba mu tafee gémme loxo bi ca gémmiñu xale bu jigéen ba, ca la ni jànjang di nelaw, xóotal ay nelawam. Dinañ ci ñëw léegi, waaye ñu ñëwaat tuuti nag ci li tax xale bu jigéen bi ñëw ci kii. Waa ji dafa demoon seen dëkk, xam naa ñàkkul ni ay mbokk la ak ñooña, saafonteeg ñoom, xamal leen ni daal ni leen dafa bëgg xale bu jigéen bi ñëw jàppale yenn ci ay soxnaam, ndax liggéey ba metti na. Beneen bi ci des, dina ko encadré ba mu am fa am njàng mu kawe. Way juri xale bu jigéen ba teguñu ci baat, ndax nag la leen coiffeur bi wax, nettali leen ko, ñu am ci moom confiance, jël seen doom mu nekk mineur jox ko ko ngir mu ànd ak moom dem ca dëkk ba jàngi, bu école tëjee mu ñëwaat ci fameem. Ndekete yoo booba ma ngay lal ay plan B. Daanaka nag mbir mi, 19 ci weeru octobre wi ñu génn, ñaari soxnaam amoon aw xew, dem ca xew woo xam ni ci seen biir famille la, ci benn dëkk, dëkk kaw boo xam ni sorewut ak dëkk ba. Ca la nag coiffeur ba bàyyi ba ngoon jot, mu daal di jël xale bu jigéen bi ak ñaari doomam, ñu tëdd ci benn lal. Ba ñuy nelawee ba 5 heures du matin, ca la sentir daal ni waa ji mi ngi jël loxoom di ko dugal ci kanamam, rawatina nag muy yegg ci moom, di bànneexoog baaraam ya. Xale bu jigéen bi daal di yeewu ni bëreet tiit. Bi mu yeewoo dafa bëggoon a yooxoo ci li mu wax. Nee na mu mel ni daanaka bi mu laalee kanamam rek, maanaam li nga xam ni fa la bëtee tàmbalee, ba mu ko laalee rek, ca la xale bu jigéen ba gëj a xam li xew, di nelaw, di nelaw, di nelaw ba ni mu yeewoo. Bi mu yeewoo nag, xool na ay cëram, gis ay takk-takku deret ci kilot si nga xam ni jiitaloon na ko. Mu mel ni ba mu ko nitilee tàntaam, ca la tànt ji jawali ca commissariat urbain ba ne ca diwaan ba, def plainte. Bi mu defee plainte, ñu ubbi ab enquête, déglu xale bu jigéen bi, déglu xale bu góor bi. Xale bu góor bi def jëf ju ñaaw ji nag weddiwut benn yoon lan koy tuumaal, waaye nee na moom li nga xam ni, maanaam ngeen baal ñu, dafa weddi tuuma yi ko gàcc ci kawam, xamle daal ni li nga xam ne moo di viol bi defu ko. Waaye itam la mu ca mën a wax mooy moom daal nelaw na ba yàgg, mu jël loxoom sànni ko ci xale bu jigéen bi. Boobu nag daa bëggoon a jug, nee na dem tuuri ndox ñëwaat, waaye nekkul ci kawam doon ko yegg, loolu la wax. Ba nu dawalee nag kër docteur, dem ci examen gynécologique ya, examen ya la ñu gis mooy défloraison hyménale récente, maanaam sëykaayab xale bu jigéen bi dey am na ci wet goo xam ni teppiku na ca ba daanaka foofa moom wàllum sëy rek moo fa mën a yegg ba mel noonu.
Waaye du ay baaraam. Mu mel ni waa ji résultat yi itam gën a xóot, wane daal ni lu toll ci maanaam ëmb boo xam ne mi ngi wéy di yokk, def 4 semaine ak 6 fan, gis nañu ko. Waaye ëmb la boo xam ni daanaka ñëw na fi ñu duppee phase fécondation, maanaam wet gi nga xam ne ci la gune gi nekk ci biiram tàmbale di wane daal kanam xar kanamu nit. Foofa noona commencé na daal di fa yegg. Loolu la résultat yi kii wane. Ca lanu nag teg garde à vue coiffeur ba. Ginnaaw nag ba résultat gynécologique yi génnee, ñu fas yéene ko àtte nag. Àtte nañ ko sax ci tribunal ba ci àllarba ji ñu génn. Waaye décision baag la ñu ci jël ak jëf jum def yëpp, dinañ ci ñëwaat ci ni mu gën a yaatoo. Kon nag mbokki internet yi, ngeen jàpp rek ni xale bu góor bi moom dafa demoon ab dëkk, ñu jox ko fa benn tuut tànk bu am 15 at, mu war koo encadré ci am njàngam, defu ko. Mu fexe ndekete yoo pexe yam mu doon waxtaan ak waajuru xale baag yépp rek, li nekkoon mébétam mooy yegg ci kawam. Mu bàyyi ba ñaari soxnaam dem, mu jël xale bi fanaanoog moom ak ñaari doomam, dem ba guddi jot, mu jël loxo bi dugal ko ci awrab xale bi jigéen bi, nekk ca, nekk ca ba benn jamono mu mel ni daal ay effet mystique da ca am. Xale bi xamatut fu mu ne. Ba mu xëyee la daal di gis ay yéreem ak ay cëram yépp yàqu yaxeet. Ndekete yoo boobu waa ji moo nekkoon ci kawam, doon yegg ci kawam ba loola am ca. Ñu dox ay daanaka ay semaine, ab ëmb tàmbalee feeñ. Xale bu jigéen bi nettali ko tàntaam, ñu dem def seeni plainte. Plainte ba leen dégloo, mu weddi wax ja. Ñu dem ci kër docteur gynécologue yi, trouver solution, xam ne xale bi ëmb na, toll na ci 4 semaine ak 6 fan, te itam mi ngi ci phase bi ñuy duppee phase fécondation. Ca la nag ñuy jëlali waa ji, daal di koy placer garde à vue, teg ko ci yoon. Yoon woowu ñu ko teg nag moo waral ñu àtte ko, waaye dinañ ci ñëw ci fee yi ak beneen sujet. Waaye jàpp leen ni jëf ji mu def daal mooy yegg ci koo xam ni du moroomam, waaye yegg ci daanaka moroomi doomam ba musiba am. Kon manque de confiance feeñ na fa. Mbokk yi, loolu moo nekk sujet bi. Ñu ñëw nag faram-fàcce ci ay ponk. Liñ ci yéem te doy ci waar mooy naka nga mën a demee ci kërug jàmbur, waxtaan ak ay waajur, ñu am ci yow confiance, jël seen doom ju jigéen confier la ko ngir mu jàng. Ndekete yow yaa ngi am ci moom xalaat bu ñaaw. Bàyyi ba say soxna dem, am ñaari soxna ak ay doom. Xanaa bu ruusu sax say soxna, nga rus sa njaboot da ñàkkul ni ñenn ci say njaboot maase nañu ak xale bi, ndax xale bi 15 at la am, nga yegg ci kawam ba mu ciy jële ëmb. Loolu kooku nit li di ko gëm, lu doy waar la te lu ñaaw la. Beneen bi ci des, nga fexe ba mel ni ku ko préparé, ndax xale bi mooy nit li nee na ba mu sentiree ni yaa ngi dugal loxoom ci awraam, ca la yeewu nar a yooxo, nga taf gémmiñam, ca la jaare ni jànjang di nelaw. Loolu nag phénomène mystique da ciy dugg. Kon dafa mel ni bu nu sukkandikoo ci fee xale bi, yow da ngaa préparé woon bu baax a baax yoon wi ngay aw pour mën a tëdd xale bi, muy lu doy waar. Loolu itam manque de confiance dafay feeñ ci diggante waa ji, ci nin ko confier xale bi ngir mu jàng, nga fexe ba tëdde ko ba mu jëlee ci ëmb, gaare avenir am, ba waa dëkkam ban leen koy nettali, ñoom gëmuñu lu ni mel, ndax xel mu jeex ak jaxasoo, muy lu doy waar. Beneen bi ci des, dina yee nag kenn ku nekk rek, boo amee doom ju jigéen ak foo ko mën a joxe rek, ngay veiller ci moom, di veiller ci ay doxalinam. Baax na itam léeg-léeg bul toog rek ba école tëj nga defa dem, dee ko dem di seeti, di ko nemmi ko seetlu. Bu ko defee di nga xam la muy dunde, ndax nag xel xóot na, waaye la ca làngu lëndëm na, mu doy waar. Kon mbokk internet yi, loolu mooy sujet bi. Ñu ñëw rek ci laaj bi. Waa ji dañ ko jox benn élève, mu war a sàmm élève bi, jàppe ko comme doomam, ba élève bi am réussite, defu ko lu dul ndekete bàyyi na xelam ci élève bi, tëdd ko ba mu ëmb. Ana fee bi, nan ngeen ko jàngate? Lan ngeen yaakaar ni bu décision judiciaire yi daanoo, waa ji dina nekk ci naataata leex ak jëf ji mu def? Bàyyi nañ leen laaj bi, di xaar seen réponse ci partie commentaire. Ñu ngi leen jaajëfal, di leen ñaanal kenn dul jàmm.